Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira. Yaa ayyuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaati wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Borom bi subhaanahu wa taala nee na, ginnaaw noo ngi ci tukki bi, noo ngi ci tukki bi, mu ne nañ ko ragal dëgg dëggi ragal ko, te góorgóorlu ba balaa kenn ñëw ca tukki ba fekk mu nekk ab jullit, fekk mu nekk ab jullit. Ngeen baal ma. Ñu toppoon kook yéen ba bind bi nu weesu, noo ngi woon ci xéewalug alquran ak mbubb yi alquran di colal nit ak teraanga fii ci àdduna ak bu ëllëgee àllaaxira ak ci barsàq ak bu dekkee. Moo tax ñaankat ba naan: allahumma ij'alil qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ilal jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Moo tax ñaankat bi di ñaan loolu. Loolu mooy sunu bind bi weesu. Nu ñëw ci bind bu bees, professeur, muy furusul janna. Furusul janna mooy lali aljanna ya, lali aljanna ya. Aljanna dafa am ay lal, lal yu neex, lal yu neex, lal yoo xam ne dafa ànd ak wér-gi-yaram. Wuute nag sunu lal yii. Sunu lal yi dañoo jékki-jékki bàyyi suñu lal ya, daldi moderniser lal yi. Bi ñu moderniser lal yi, léegi lal yi di indi ak wéradi, lal yi di indi ak wéradi. Bu njëkk lal bi ak tagar lay doon, maanaam bant lay doon, te bant ak nit ñoo bokk nekk ci nature bi. Nga jël am ñax sol ko ci saako, teg ca lal ba, lal ca dara tëdd. Léegi ñu dem ba modernisation bi jël matelas yooya, indi ay matelas yoo xam ne matière bi muy jóge bokkut ak matière bee lal bi doon jóge. Bii matière bee moo gën a jege matière bii. Lal yooyu léeg-léeg boo ci tëddee, boo yeewoo di jàmbat ndigg luy metti, boo xëppoowul ndox mu tàng doo xëy. Waaw, boo xëppoowul ndox mu tàng wala boog boo sangoowul ndox mu tàng doo xëy ca ñuy sangu. Nogay mooy xëppoo. Nogay mooy xëppoo, ñëppi sangu muy xëppoo, tabarkal ak mën a xëppoo. Waaw, lal yooyu ñu ngay commencé soppi. Waaw, nga ñëw ci moderniser lal yi ba tey, nga gis lal yoo xam ne dañoo suufe. Waaw, dem ba lal yoo xam ne dañuy teg matelas ci suuf.
Dem ba lal yoo xam ne dañ koy tuddee ñaari lal, double lit, ñaari lal. Jamono ngi ñëw, xam naa ñu def triple lit, bu fekkee noonu ko wax professeur. Jamono ngi ñëw. Aljanna nag am fa ay lal yoo xam ne modernisation mënu koo romb, ndax borom bee ko liggéey, te xam-xamu sunu borom wuute nag xam-xamu sunu moroom. Borom bi dafa xam lu ne. Waaw, nu réere lu ne mbaa lu bari bokk. Nanu dem ci saar wu tudd Arrahman allama alquran xalaqa al insana allamahu al bayaan. Sunu borom leeral ñu lal yooyee. Mu ne muttakiina ala furushin batainuha min istabraq. Waaw waaw. Nee na yowmal xiyaam bu ñuy dugg aljanna, duggee aljanna, yàlla nañ ca bokk waaye noog yaayi Maodo, yàlla nañ ca bokk noog yaayi Maodo, waaye yàlla nañ ca bokk noog sunu sëriñ sii fi jóge barki démb, yàlla nañ ca bokk waaye sunu sëriñ sii fi jóge barki démb ak ñi leen jiitu woon ak ñi ñëw seen ginnaaw. Ndax aljanna ñun ñëpp mën nañ fa dugg te du fees. Sawara mooy fees, waa aljanna moom mën nañ fa dugg te du fees. Waaw, tabarkalla, yàlla nañ ca dugg ñun ñëpp. Sunu borom nee na àllaaxira bu nit ñi duggee aljanna muttakiina dañu suhunu. Suhunu mooy nga samp sa concu, samp sa tànk fa benn ba gàll ca kaw. Danaay wax ne boo demee ci Mauritanie, ci Bani Sarsara wala Bani Daymaan, ñaare danañ la xool ni ngay tëddee pour maanaam ñoom du ñëw ne la loo bëgg a añee, loo bëgg a añee. Mel ni noonu maam Kewee Ba Njaay di def fële ci géej ndeysaan, moo ko kalandoo Ibrahima Njaay. Waaw, loo bëgg a añee. Bani Daymaan wala Mauritanie wala naar, comme ñoom dañoo jàngal Xuraan, ñaar du ñëw ne la loo bëgg a añee, déedéet. Da nga ñëw ñu indi la shrik, waaw, wala gerte wala nangam, di la xool nag nooy tëddee. Ndax ñoom seeni salon dañ ko def salon bu dëppoog li alxuraan di jàngale, bu ko teg salon tubaab. Tubaab salon daf ko def ci xam-xamu boppam. Moo tax da ngay toog rek, boo amee gan bu tëddee ñu ne kaw kaw la, bu ajee tànkee ñu ne seer la, waaw, bu sëggee ñu ne def rek bàyyi la nga toog. Waaye bu dee ci Mauritanie, salon bi dafay nekk ay yëf yu ñu teg ci suuf. Boo sonnee bu la neexee soonu, bu la neexee tëdd. Waaw, ndax tëdd xeeti lal la. Waaye boo soonoo fab sa tànk bi aj ko ca morom ja ba samp benn bi, yow bis boobu yàpp nga war a añee. Boo tëddee tàllal say tànk, boo tëddee tàllal say tànk mbaxal ngay añee. Imaam Ablaye Ndaw xam naa dana ko notti, ndax boo fa demee mu xam lu muy añee. Kenn mësu ko gis rek. Boo dëppoo am na looy añee. Boo toogee rek tëddoo dëppoo jaaxaanoo am na looy añee. Ñoom dina la xool ci façon bi nga tëddee rek lan nga war a añee tey. Waaw, tubaarkalla, xayakumullah. Waaw, xayakumullah. Waaw, bani Daymaan wa bani Sarsara fi Mauritania. Waaw, yakal xayr. Waaw, seet aljanna neex soxna njinde, aljanna rek a neex. Muttakiina ala furus, ne na ña nga soxoonu ca lal ya, batainuha Min istabraq. Biir lal yi istabraq la. Mu bitti ba lu mu war a doon naa looloo jar laaj nag, waaye nag nan fa yem. Maanaam daal biir lal ba moom lii la, bitti gën ak seet leen lu mu war a doon. Waaw, lisaan la Seex al Xalifa Sëñ Babacar Sy waxoon, mu ganaar goo xam ne nen ba 1000 lay jar. Waaw, ganaar goo xam ne nen ba 1000 lay jar, muy ndey nen ba lu mu war a jar, mu ndey nen ba lu mu war a jar, nen buy jar 1000 lu yaayam war a jar. Ci njàngal mu rëy. Waaye fii itam bu fekkee ne biir matelas bi mooy istabraq, mu bitti matelas ba moom lu mu war a mel. Waaw, loola mënee su ko melalum xel. Ngeen jéggal ma. Waaw, loolu Suuratu Rahmaan la ko Yàlla wax ay 54. Waaye Yàlla waxaat na ca lal ya wa furushim marfu'a. Waaw, ay lal yu kawe. Ah waaw, ca alwaaxiya ay lal yu kawe. Lal bu suufee, lal bu tëdd ci suuf. Fi ne ki tëdd ci ab ak basang bokkut ak ki tëdd ci mer gàddu, ki tëdd ci mer gàddu bokkut ak ki tëdd ci matelas, ki tëdd ci matelas bokkut ak ki tëdd ci lal. Waaw, léeg-léeg da nga dem mu am ay lali këpp nga xam ne ci suuf lay këppee, mu am lal yoo xam ne dañoo kawe. Lali aljanna daa kawe, lali aljanna lal yu kawe la. Waaw, bu demee ci sunu daara yi dañuy def benn lal taqale ca beneen ca kawam, bu gone gi ñëwee yéeg ci escalier bi yéeg ca lalam, moom lalam dafa nekk wa furushim marfu'a, lal bu kawe la. Kon daa bokk ci ay teraanga lal bu kawe, lal bu kawe ci la bokk. Soo masaan di am séet nag, séet bi sëy si tey ci guddi, dañuy dindi lal ba ndës tën matelas ba, maanaam teg matelas bi ci suuf. Loolu aada la woon joo xam ne dongo daara yi ñoo ko daan def te ñoo ko xam. Li tax ñu ko daan def mooy topp yi bu ñu ñëwee, topp yi mooy ñi indi séet bi. Waaw, ndéeg yi mooy xale yu góor yi nga xam ne ñooy ànd ak jëkkër ji. Bu nu agsee dafa am benn bëre bu fa daan am. Bëre bi dañ daan wax ne na ku jigéen ki fexee daan ku góor ki, ñeene na ku góor ki fexee daan ku jigéen ki. Ñoom ñaar bu ñu bëree daanu ci ab lal, bu lal ba dëgërut, bu ca topp yépp toogee walla ñu daanu ca ñoom ñépp, lal ba damm. Te ñoom Cheikh Ahmed Bamba Diagne fële ca Pikine, yàlla na Yàlla yokk ko wér, ñooy wax ne lal bu damm baaxul ci ngoro. Ci sunu aada yi baax. Waaw, wàññiwul dara, waaye waxeen la woon ca ñoom, ndax lal bu damm dafa am kersa gu muy def ci waa kër geeg ñi moom lal bi. Moo tax dañ naan di wekk lal bi yóbbu fële, fa matelas bi tëral ci suuf. Lu waay mën a bëre bëre mënoo daanu ci matelas bi ba mu damm moom. Waaw, kon lal bu suufee looloo ko doon waral, waaye lal bu kawe ndeke teraanga la ci aljanna. Yàlla na ca tëdd ngeen tëdd ca waay mutaxaabile na jàkkaarloo. Waaw, kon lal baa ngi noonu. Abu Saïd al Xudri ca saxaaba yi la bokkoon, ña yonent ba yaroon. Bi mu agsee ci wa furusin marfu'a, waaw, mu ne diggante lal ak moroom ja, nee na mi ngi toll ni diggante asamaan ak suuf. Waaw, diggante asamaan ak suuf. Danaay wax ne boo waxee nit nag nanga mi ngi yaatoo ni asamaan ak suuf, wala mi ngi kowee ni asamaan ak suuf, bu defutam xelam day defee ne moom nii mu toll bu ëllëgee nun lay toll.
Su boobaa espace yu daf koy jaaxal. Waaye ginnaaw nit bu demee yomal xiyaam, bu dekkee toll ni building, bu dekkee toll ni building communal, c'est building communal, nit ñëpp toll ni building communal, kon duñ xej Dakar. Waaw, kon duñ xaj, kenn ku ne doo xaj sa kër. Waaw, toll ni ay building, wala ñu toll ni King Fahd Palace, nit ku toll noonu, wala nit ku toll ni tabarkàlla Malik Fahd bale nekk ci biir Dakar te Sud FM nekkoon ca, te nekkoon cinquième étage. Moo tax sunu borom di wax asamaan ak suuf, asamaan ak suuf, asamaan ak suuf, tabarkàlla. Waaw, suñu demee yemal xiyaam ba dugg aljanna, yàlla nañ fa dugg. Muttakiina ala rafrafin xudrin wa abqariyin xisaan. Sunu borom teg ca fa bi ayyi alaayi rabbikuma tukazzibaan. Muttakiina ala rafrafin xudr. Waaw, cëy. Waaw, ñu suhoonu ndeysaan, suhoonu ci ay ngegenaay, wa abqariyin, waaw, ak ay darab yoo xam ne wala mbàjj yoo xam ne liggéey ba yéeme na. Waaw, mbàjj yoo xam ne liggéey ba yéeme na. Waaw, ndeysaan, lal yoo xam ne boo ca tëddee doo wëlbatiku, déedéet, lal bee lay wëlbati. Waaw, lal bee lay wëlbati, ndeke lal bi mën naa wëlbati. Waaw waaw. Ndaw ko daa ba dafa dem Màkk ndeysaan, romb ci restaurant bi ñuy lakk ganaar. Waaw, booba danga daan lakk ganaar teg ko ci pool ba mu yàgg nga wëlbati ko ak kudd wala yooyu. Moom mu dem seen mel ni machine bi moo koy wëlbati. Moom xelam dem ci lal yay wëlbati seeni borom bu ëllëgee. Waaw, ndaw ku ndaa ba taxaw fa rekk ndeysaan. Waaye wax na dëgg, lal boo xam ne moo lay wëlbati boo sonnee. Waaw, barki démb damay xool ci internet ba mu yàgg machine, ndeysaan, bébé bu ñu bootal ab machine, machine ba di ko aayoo béye gauche ak droite di yéeg ak wàcc. Ma ne ëw, allahu akbar. Waaw, àdduna lu ne ñu ngi koy jéem a def, waaye duñ dab mukk lay xew ci aljanna. Aljanna lal ya yàlla ñu ca tëdd ngeen tëdd ca, lay ko ca tëdd tëdd ci lu neex, ko tëdd ci lali aljanna ya bi lay tëdd ci lu neex. Te nelaw yoo xam ne xalaatoo yeewu di réunion, nelaw yoo xam ne xalaatoo xëy xëy barab sàngam ndax boo xëyut doo am, nelaw yoo xam ne xalaatoo xëy di dem ci ma xambaakol, nelaw yoo xam ne xalaatoo xëy jong ma ji ŋàbb leket gi naan la dépense, nelaw yoo xam ne xalaatoo xëy ñu naan la kaaw bi fees na. Waaw, nelaw yoo xam ne xalaatoo xëy ñu naan la facture courant bi ñëw na, nelaw yoo xam ne xalaatoo yeewu xëy ñu naan la facture ndox mi ñëw na. Ma ne mbokk yi, yooyu nelaw ku koy nelaw danga nelaw nelaw yu neex tabarkalla. Waaw waaw, nelaw yu neex. Moo tax foofa la nelaw nekk ak biir xabru, fii amul nelaw, entraînement la. Bu ñu demee suuratu Al-Ghashiya, sunu borom di nu wax lal yaag ya ca aju. Mu ne fiiha sururum marfu'a, bankal sa baaraam, wa akwaabum mawdu'a, bankal sa baaraam, wa namaariqu masfuufa wa zarabiyu mabthuutha. Seet ah, yàlla nekk man nga nii. Mu ne waaw, afala yanzuruuna ilal ibili. Sunu borom nee na aljanna ko fa dem da ngay am sururum marfu'a, lal yu kawe, lal yu kawe. Waaw, nga yëg ca kaw. Waaw, ngelaw li di la upp ak xetu aljanna gi di la xeeñ, parfum yi di gunni. Waaw, jongama yi wër la, 700 jongama. Ndeysaan, 700 jong ma wër la. Kenn ku nekk la muy def. Waaw, ñii di indi meew, waaw, ñii di indi tabarkalla, lépp loo xalaat ne teraanga la rek ñu indi ko, ba indi la gerte caaf. Fiha surur marfua, aljanna am na lal yu kawe. Yàlla nañ ca am, ngeen am ci, ñu tëdd ci, ngeen tëdd ci, ñu dakkaarloo. Fiha sururun marfua, lal yu kawe. Wa akwaabu mawdua, waaw, ak kopp yu ñu duy ba mu fees teg rangale ko, kopp yoo xam ne duy nañ ci lañ cay duy. Moo tax nee nañu baat bi ci alquran amul singulier, pluriel rek. Wa akwaab, wa akwaab, ay kopp rek, kopp yoo xam ne duy nañ ko ba mu fees teg ko mu tege, kopp ya rang-rang bu jekk, yem cib góox mbaa ñetti góox. Waaw, yem cib góox mbaa ñetti góox, du des di tuuru ci sa yére, te boo ko naanee kontaan. Kopp ya nag loo xalaat ne ma nga ca rekk ma nga ca, ci xeeti naan yu neex. Allahu akbar. Wa akwaabu mawdua. Yàlla ngi wax aljanna ak xéewal ya. Maa ngi ci rixlatun ila daaril axira, maa ngi ci lali aljanna ya. Yàlla nañ ca tëdd, ngeen tëdd ca waay. Waaw, aljanna lal ya sururum marfua, lal yu kawe la. Wa akwaabu mawdua, ak kopp yu ñu teg. Waaw. Wa namaarixu masfuufa, ngegenaay yu ñu rangale. Ngegenaay, ndeysaan. Ngegenaay mooy li ngay teg ci sa bopp bi, ndax mbagg ak bopp dañoo tolloowut. Boo tëddee mbagg mi te bopp bi dara tooju ko, boo yeewoo loos wi day metti. Moo tax ñu sunnaal ngegenaay. Alayhi salaatu salaam sunnaal na ko, daana geganu te daan ko digle. Waaw, daana geganu te daana ko digle. Waaw, moo tax ngegenaay leneen. Léegi leen gis koo xam ne kii loolu Bintu Seex Sekk di jàngale, moom ngegenaayam daf ko def pour affilu luxe. Moo tax day tóoj bopp ba, ngegenaay day tël kitt tóoj bopp ba, nga xam ne bu yeewoo loos wi métti, ndax deret ji nekkoon ci bopp bi mooy mel ni luy wàcc ci loos wi. Bu bopp bi suufee mel ni deret ji ci loos wi mooy wàcc ci bopp bi. Kon daa war a tolloo, daa war a maase. Day dimbale rek saw loos wala day dimbale mbagg mi. Wa zarabiyu mabthuutha, mu ne ak ay tapi, tapi yu ñu lal. Ah, tapi yu ñu lal, ndeysaan, tapi yu nooy nepp. Ceetet, yàlla nañ ca dugg, ngeen dugg ca. Mbokk yi, aljanna ngu noonu, muttakiina ala rafrafin xudrin wa abqariyin xisaan, fa bi ayyi alaai rabbikuma tukazzibaan. Yoo xam ne ña ko ràbbu dëkkuñu Siin, ña ko ràbbu dëkkuñu Turki, ña ko ràbbu duñu ay nit, ay malaaka lañoo ki jinne, boole seeni xam-xam ràbbal waa aljanna ràbb yu toll nii. Yàlla nañ ca dugg, ngeen dugg ca. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Jërë ngeen jëf ci teeylu bi. Jërë ngeen jëf ci ànd gi. Su nu ko dégloo benn yoon, ñaar, ñett, jàpp ñeent, incha Allah indiwaat bind bu bees. Waaye daal yàlla nañ ko dund ñun ñépp su ëllëgee te dund ko ci biir aljanna ji. Ak seen fi war yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit. Bëgg la na firiñ fànceel xibaar ci waa firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S nekk fële ca croisement 22. Waaw, di jaay yoo xam ne baax na te du xumaag.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.